Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee, xam ko ci. Muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may, mu ciy dimbali doomu aadama yi lu bare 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 bare, ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal, lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom, feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab, dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog, mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1, ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.
Ak soxna saabu pëndax.
Salaamaaleykum mbokki Internet yi ñuy topp ci Dakar Live bi Prod, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci teewlu bi ak bàyyi xel bi. Tey ma am mbégte dalal ki nga xam ne moom mooy Jimbori. Lu ñu fas yéene waxtaan bokk ci actualité politique yi nga xam ne jamono ji askanu Sénégal yépp ñi ngi mànkoo di ko xaar ngir mu àddu ci, waaye tamit coow li nga xam ne jamono ji daal dinañ koy gis ci digganteem ak Mame Ndiaye Savon. Ñu daal di koy fekk nag ci Ouest Foire, faaw ñu wax ci. parce que nag Mame Ndiaye attaqué na la nag.
Non, jotew ma kooku de. Ah non, moom de, ah non.
Attaqué la Mame Ndiaye attaqué yëpp. Alors mbokk yi, ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Ouest Foire, daal di ñëw nag ci salon bi nga xamante ni ñu ngi koy woowee Pause Kër. Tey nag ñu fas yéene ci amal jotaay ak ki nga xam ne moom mooy Jimbori. Jimbori, nuyu naa la. Bàyyi la nga nuyoo internet Dakar Live ak bii Prod.
Waa aji, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu Ali, di nuyu sama boy bi Daouda, xam nga, di nuyu Rama borom place bi. Yaa ngi dégg, ak Kumba xaritam. Ngeen fekk ma fii ci Pause Këp, wetu kër Waly Seck, tout près. Ku soxla nga ñëw fii ñu pause la. Wax dëgg Yàlla, man de dama dul maquillé wu, mais kon ma jaar fi di maquillage.
Mais dañuy def ay soins.
Ah.
Ko wax ne que dañuy def ay soins.
Ay.
Dañuy def ay soins, maanaam massage pour defaral la sa kanam nga gën a belli.
Yii, man kay massage laay bañ, aji saara tax. Wax dëgg Yàlla, maase. Laa ilaha illallah. Yow xanaa am loo liñ doon wax ne nag bu bañ a dem. Boo bëggee mu jóg, xam nga benn nag dafa dañ koy yëkkati di ko yóbbu, mu lànk. Benn waay jaar fa ne leen: "Boole ma fayee ma yëkkati leen nag bi." Ñu ne ko: "Yëkkati ko ñu fay la." Mu ñëw ci nopp nag bi ne ko: "Cantaa yaa ngi ñëw de." Mais léegi góor góor ni maase naaw na dem yoonam. Yaa ngi dégg, di leen gërëm, di rafetlu seen liggéey bi vraiment, muy place bu baax, jaxaarloog fii en face naka jardin bi, xam nga. Waaw, léegi nag lu ñuy wax mooy nuyu ñi nga xam ne dañ may bëgge, sam suusu sama grand Abdou Aziz Silla, nuyu aw Mbuuba Camara Mbay, xam nga, sama jigéen ñooñu, xam nga, yaa faat taal, xam nga, da naka soxna May Jaxate, xam nga, Aysa Korea France, nuyu ñëpp daal. Waaw, may jàmmee, xam nga, maa kutu konte, ñooñ samay jigéen lañ bu baax quoi. Ma leen di nuyu, di la nuyu yow tamit aji. Waaw, si sa yanjaay, nuyu naa la aji, si sa yanjaay.
Merci beaucoup.
Sa yanjaay.
Di la fay ci sa yanjaay. Alors dañ koy dooree ak coow li nga xam ne gis nañ ko fan yi sa diggante ak Mame Ndiaye Savon. Parce que gis nañu live bi nga xamante ni defal na la ko, coow li bari lool, ñu bëree bëri doon xaar Jimbori. Kàddu yi nga xamante ni yëkkati nga ko ci Kazu Rajab bi nga xamante ni woote woon na ko. Pourquoi nga xëy rek attaqué Mame Ndiaye Savon?
Non, man attaqué wu ma kenn, dañ ma laaj. Xam nga, man chroniqueur la. Su ma ñëwee toog, suñ nee ma kaawu nangam rek, damay wax si kaa bi, mais du ma wax si nit. Man du ma wax si nit quoi. Mais tey xam nga, ma wax la benn affaire. Ñi ngay wax noonu, yow su ma la doon laaj lan moo leen di identifier, loo may wax?
Mooy ñi waral coow li, ña doon togg mbaxal yeeg ki nu tufee.
Non, xam nga, tey bu fekkente ni nit dafa nekk cim réew ba waa réew ma yépp di ko tafak, di ko génnee, di ko publier, kooko war naa doon ku am solo, war naa apporter réew moomu dara. Moo tax ma ne la, ki tax yéen ngeen di wax ba naan moom moo def kas rajab beeg affaire yooyu, kooku boo ko doon identifier tey, ma laaj la, kooku moom mooy kan?
Commerçante la, ay jiw lay jaay.
Non, ndax jaay diw doy na ci lu war a identifier nit? Loo xam ne boo tey, loo xam ne boo ko joxee nit tuuti day cere. Tey moo wax la dara, nguur gi erreur bu ngand la ñuy def. Dañuy gis kuy jaay xeesal.
Nga waroon am xaw ma nineya, xaw ma affaire yooyu, amuloo ko. Ba pare ñu gis la ngay live, ñu bàyyi la ngay continuer di wax. Loolu rek délit la. Ba pare bu dul diw yi jóge France, diw yi ñu leen di jaay yëpp, ñi koy jaay, ñi koy diwoo yëpp, gisoo parfum bu ñu jënd doyul comme keccax, dañuy xeeñ xun. Diw yi baaxul, diw yi baaxul. Léegi nag damay wax ne xam nga ñooñu sax tey booy seet réseaux sociaux, ñoom ñoo mànkoo tax ba tey li ñu doon ñu doon leen, ñu doon ko. Li ñu doon TikTok ak réseaux sociaux moo leen ko jox. Man caméra bata laa tàmbalee, bata yooyu nga xam ne bu ñu la ko mosaan dëpp dañuy mel ni ku lay togg ngay ñor. Caméra bi dañ ko daan jëli RTS indi ko dëpp ma ko, ma wax ñu yóbbu ko. Man kooku laa. Lii may def nii man dama ko war a def, du ma moroomu ñooñu. Yaa ngi dégg? Léegi nag yow dama lay wax benn affaire. Xam nga tey ñooñu seen affaire dafa yomb. Xam nga lu tax ñu doon dara? Xam nga ko, dañoo fekk ñu doon dara, ñu cuub ñooñu cuub. Parce que cuub ñooñu mënta weesu. Da ngay gis ñu xam ni nga xam nga dañuy nekk fii ci dëkk bi di wax, ñu jox la benn 500 000 nga continuer di wax ci turu kooku, kooku mel ne dara la te du tus. Non jaay.
Mame Ndiaye moom nekkatul.
Non, yaay tudd turam Pour man jaay n'importe quel kii mooy kan?
Man maa ko tudd. N'importe qui quand même ci
Jaaykatu xeesal ku xam ne Yàlla yonent bi dafa ne rocci tuñ, képp ku koy def Yàlla dëddale na la ak yërmandeem. Waxuma laa nga jàpp nit ñi di leen influencer ñuy rocceeku ba set. Bu laaxiraa ñaata yat? Nga Ba pare yow nga ñëw ku toll ni Sëriñ Fàllu, nga ñëw ni da ngay def comme lu da ngay màggal Sëñ Fàllu.
Dana bëri.
Mais ñun dañ ne su fekkante ne da ngay màggal Sëñ Fàllu, bañuñu ko, mais li jiitu mooy nga dem fekk njabootu sëñ Fàllu, yëkkati nag yi nga yor jox leen, ba pare influencer nit ñi ñuy ñëw. Mais bu dee sëriñ bi day ñëw, ku nekk toog këram, bu yàggee sëriñ bi est-ce que dina jëriñ dara? Ñun suñu papa yi bi ñu fi fekkee, biñ suñu papa yi ak suñu maam bi ñu fekkee Sëñ Fàllu, dañ daan dem ci Sëñ Fàllu ba suñu papa yi juddu gis suñu maam di dem ci Sëñ Fàllu, ñoom ñuy dem ci Sëñ Fàllu di dem Tiwaawan, ba ñun ñu màgg ci xam ne dem rek a war. Mais boo toogee dang comme toog nga, da nga kaa war a def ni nga ko war a defee. Neel alhamdulilah. Wala waxal alhamdulilah. Boo fa teewoon tey ba ñooñu borom ñaari tur yooyu togg nga lekk ko, si isaab bi ngay dugg.
Ah bon?
Oui, bul ma ne ah bon.
Mais kenn amagul preuve que ni ñoom ay borom.
Non, xaaral ma wala dara. Xam nga tey góor bu demee bañ koy jaawalee Rama, di ko jaawalee Kumba mi, yow góor jigéen nga. Loolu laa xool nga ma nii, yaa ngi may gis. Est-ce que di nga ma xool di ma jaawaleeg Rama mi ak Kumba?
Rijaal bi laa fi fekk.
Waxal.
Rijaal bi laa fi
Waaw, gis nga ko, gis nga ñaari faas yi.
Ouais.
Xam nga ñoom duñ ko def de, dañ koy wat. Yaa ngi dégg, nekk fii di mbetatati. Boo toogee mu ne la ràcc laay togg. Ana góor ak cin di togg? Am na góor ñuy togg, mais ñuy togg duñu ko defee noonu. Boo leen waxee wax bu dëgër la ñuy wax, ne la xoola ceebu jën bi lañ teg ñu ngi ci, mais benn ràcc laa kii di xam nga di jigéen jigéen lu affaire yooyu. Mais ñooñu ku leen dajale xool.
Est-ce que loolu du manière rek? Parce que am na góor ñoo xamante ne noonu la ñu mel naturellement.
Manière manière Non, loolu amul, loolu amul. Dama lay wax benn affaire. Gis nga tey képp lii ku ko waxul wax leneen, waxu dëgg, waxu dëgg. Yaa ngi dégg? Ba pare yéen dafa am ñu xam ni imagineel nit ku nekk, man de man koo gis, man bi ma juddoo ba léegi maa ngi doog a gis ko xam ne day xas xeetam, di xas xeetam, di nga xas sa xeet.
Mooy lan?
Toog sa xeet ni mu mel nga ne ñooñu ay billooja lañ, ay dëmm lañ. Man de loolu moom tuub duma ko wax de.
Waaw, kàddu gu doy waar.
Sagal sa bopp, suturaal sa njaboot ak sa famille bi nga bokk, nga respecté leen. Bu dee da ngay dof doflu, dof doflu bi yam ci yow, waxal. Mais boo jógee di ñamm ñammi lu ne nga dugg si ak sa kanam ni loke bunt, yaa ngi dégg? Yooyu mooy yan? Waxal rek. Layi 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 mel ni benn sëb ci benn cin. Booy, dama lay wax benn affaire. Gis nga golo du naaw, si ndigg lañ koy yeew. Xam nga tey ma wax la benn affaire, mun nga ñëw di jaay sa jaay, di def say def tamit, mais ku indi sa mbir ci penc mi, mais waa penc mi wax ci. Mais pourquoi bu ci penc mi yabee waxee man daal maay ñaaw bàjjan daal neex a song.
Est-ce que du wax ji nga ci wax moo ëpp? Parce que dégg nañ la nga wax ni tey sëriñam ci boppam sant ko li muy def ak yi ni mel, nga ñaawlu bu baax li nga xamante ni jot na ko def. Est-ce que du looloo tax?
Non, dama ne tey Am na loo xam ne boo demee di ko def, nga defee ko sa kanamu sëriñ moo gën bu dee bëgg nga ci tuyaaba, parce que mun nga koy defee feneen, fekk ni nga koy defee bu sa sëriñ teewoon mere la. Loolu maa ko wax. Imaginel lekk yu war a nekk lekk yu dëgër, nga jox ko ñoo xam ne nii sawaay xàmmeewuñ góor lañu wala jigéen. Waxal.
Dëgg la.
Affaire yi lambeer, ñu waroon a dem nekk ca baas ya, ñoo dem di togg, ñu waroon a togg dem ci baas bi toog. Mbooloo moom yëpp boo leen jiitaloon ñu dem Touba, am na ñu dul dugg parce que Baye Fall yi ñàkk ñu fayda. Waxal rek.
Dëgg la.
Waxal rek.
Am na ñoo xam ne dañuy jàpp que ni Mame Ndiaye daf lay déranger yow Jimbori, moo tax ngay acharné wu ci faute bi nga xamante ne jot na koo def ci Kazu Rajab.
Man kenn dérangé wu ma, wallaahi xaw ma ko moom. Est-ce que xam nga xaw ma ko? Man du ma seetaan sax yooyu. Man aali mi leer na ko man kaayeeg yi. Est-ce que xam nga bu ma toogee ci plateau bi si laa yëg ni kaay man si laañ may si foofu lañ may waxee kaa bi, foofu laay tontoo. Te xam nga nan laay tontoo? Damay xool li nga xam ne si suñu maam yi bàyyee nañu ko ne bu nangam amee nañ def lii, li ci diina bëgg ak li nga xam ne bu ma ko waxee mu xale yi kenn du leen mën a dugal ci game boobu. Loolu laay waxee man.
Dëgg la.
Du ma wax si vie privée nit parce que gënuma kenn, mais ci def-def laay wax, parce que def-def am nañ droit wax ci, parce que ñun tamit ke yonent bi Yàlla dafa mujj si yonent ni Yàlla ne ko dama lay yónni sa xeet yi. L'islam diinay fàttalante la. Gis nga bi ñu paree éliminer l'islam dëgg-dëgg, si lañ indi baat boobu, naka la tudd, di formé xaw ma noonu la. Waaw, loolu ku buñ ko waxee rek moom mooy kenn ku nekk bu mu fàttali moroomam. Waxa rek. Mais imaginer yow ngay jaay xeesal, ñu muñal la ko, nga xam ni Yàlla bëgg ko, nga bëgg cee dolli copie mag ñi, bëgg a créer gaa mag màggal, dañuy lànk. Du fi amee.
Beneen image bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci acte bi nga xamante ni def nañ ko, muy maanaam xumbaay mumbaay, jaxase ay góor ak ay jigéen.
Yaa ngi dégg.
Ñu bëri jàpp ni tey mënoon na ko woote ci beneen anam, mooy ñu daal di def cant wala ñu daal di durus li nga xam ne moom mooy xasida yi, mais beneen image da ko defee, parce que gis nañu jigéen ñi nga xam ne ñoo fa ñëw, kenn muuru ci sa bopp, mu mel ni cakkaay ak xumbaay. Image boobu nga xamante ni wane waat na ko quand même, est-ce que rafetlu nga ko?
Non, loolu kenn du ko rafetlu, parce que xam nga lu tax ma wax la benn affaire. Xam nga tey mbir moo gis ki ko woote rek ni mu mel noonu la ñëpp di ñëwee. Tey imaginel, tey am na ko xam ne buñ la ne woon nee na nga wuy si ko, li ngay njëkk a def mooy yiw. Nit ku nekk ni mu mel boo koy wuyu noonu ngay mel, wax dëgg Yàlla.
Rawatina Kazu Rajab.
Non, loolu xaj na fa capp-capp ji kay, buñ demee ba ay xëm di fa am, ay foo xam ne ay jinne ñoo fa ñëw ak ay dëmm, koo kay jarul muur.
Mais xam bi dafa
Yaa ngi nii. Non, man daal man kuy xam-xam lu laa gis quoi.
D'accord.
Parce que waaw, wax dëgg Yàlla.
Pas Mame Ndiaye, mais en tant que frère, tey boo amoon conseil boo koy jox, parce que.
Kat mooy frère am?
Ah, yow doo frère.
Non, man du ma.
Bëgguloo bokk ak moom.
Non, bu ma doon frère du ma wax ay jàmb karoot ak ay taawu aar. Xam nga lu ma la wax loolu, xanaa bu ma nekkee taawu aar ñoom gara Mansour, xanaa maamu aar la. Waxal rek. Waaw.
Mais li ma yàq ci réseaux sociaux yi, nga yor njaboot, yor famille.
Waaw.
Mu toog live la.
Waaw.
Yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñu bëri jàpp nañu tegginewul. Doon ko teg ci sa der.
Waaw, non, man moom réseaux sociaux boo génnee di ma wax dara, xoola Adamo bi mu njëkkee génn di ma saaga ma, sama yaay bi mu ko dégloo da ko doon reetaan. Yii man kenn du ma jam naa ni, parce que yow da ngaa wax rek, yaa ngi dégg, xam nga wax la, xam nga man ma wax la dara. Est-ce que xam nga saaga ndey boo ma ko defee nii du ma mitti?
Lu tax?
Koo gis ñu saaga ko ndey, saaga ndey kiñ ko kiñ ki la ko wax mettiwul de, yow mi koy dégg lay mettee. Tey soo ma waxoon dara sama yaay rek ma mer ko, dafa fekk sama yaay mel noonu, man damay ree, sama yaay mel noonu. Bi ma saagaa sama yaay da doon ree, mais biñ ci demee ba ñëw gis ngeen ko da cee rocceeku, ñëpp a ma fii wooy, moom mu ñëw dugg ci lim dugg la xamul, comprendre ñu la. Mais waxuma ko dara parce que jigéen la, du ma teesanteeg jigéen, mais damay wax daal ngeen jéem a fagaru, parce que tey état bi li muy dugal ci xaalis ci cancer, su arrêté woon xeesalkat yi du ko ci dugal.
Ah, est-ce que Mame Ndiaye bosam tamit dina?
Non, man waxuma ni bosam day cancer loo de, mais dëkk bi yëpp, mais ancien, ah xoola tey jii ma wax la dara, ancien xeesalkat yëpp koo ci dajeel day mel ni Njaay Rambo bu maskawu di simbu.
Mais xeesal bu njëkk ak bu léegi bokkul.
Non, buñ waaye mburu pët ko fëriñ, xeesal natt la, saa boo noppee teg dootoo teggi, natt bu dul jeex. Ba pare ñi leen di jaay xeesal bi, liñ leen di jaay ñoom diwoowuñ ko.
Ah, luy loolu?
Barki Seexu Tiijaan diwoowuñ ko.
Oui, chaque jour yéen yàgg nañ leen nax. Publicité yi Cap-Verdien la ñuy jël mu publicité nga bëgg a mel ne moom. Keroog ba mbott bëggee tol na ñay dafa naan tuuti génn ne su waa ji xoolal ma. Mu ne ko non, il faut nga dolli, mu naanaat tuuti génn. Mu ne ko dollil tuuti, mu dem dolli fàcc. Yéen boo leen Cap-Verdien yi lañ daan jël ñu publicité ko.
Ci jamono jooju.
Moo Ba léegi. Xoola moo tax koo ci gis buy xeesal day dem ba sidit bi verte. Sidit bi bu verte mooy signal na la yaa ngi waaj a dee. Nga continuer. Waxal benn jigéen dimbaleetul jëkkëram, xam nga lu tax?
Waaw.
Tey jii yow boo doon xeesal nii nga dem ba nekk mag, sa doom di jooy naan yaay bu ma amoon 1 million tukki, li mu naroon, li nga ko naroon dimbalee diwoo nga ko. Diwoo nga njëgu kër, diwoo nga njëgu kër, diwoo nga li nga waroon dimbalee sa njaboot. Sa njaboot dañuy torox. Sa wërsëg yépp ngay dund di ko diwoo. Bëgg a rafet. Bàyyil ni nga mel, dina am ku la bëgg. Waxa rek. Te ñu ci bëri seen kanam yi ñoo xees ak loxo yi de. Bu ñu futteekoo ca biir ñuul kurung la def.
Mais li nga def nii dafay yàq marketing parce que.
Yàquma ma xoola xam la bul yàquma marketing de.
Mais tey boo toogee ne ñoom li ñuy diwoo bokkul ak li nga xamante ni moom.
Waa léegi dama lay wax benn affaire, xoola dama lay wax benn affaire. Man nit laa ko xam ne damay topp kaa. Damaa dem dugg ci dëkk bi di laajte. Kenn am na kenn ku xam ne kooku diwam baax na. Mais du ma tudd turam, kon dama koy defal marketing. Xam nga li ñuy def ñoom ñëpp baaxul, mais damaa dem def sondage ci dëkk bi. Ku nekk ma laaj la, ku nekk ma laaj la ko. Bëri na ñuy lay lay nii ñu ñu cereel duñ jeex.
Surtout piling.
Waxuma la cere, duñ la def cere de, cere càq lañ lay def. Diw yi baaxul. Ñi leen di jaay diw yi, attention, diw yi ñuy diwoo France la ñuy diwoo. Su ma bañul woon dinaa la wax ñu bëri fi ñuy jëndee seen diw yi France.
Ah bon?
Suñ ma maytul fii ci kanam dinaa génnee preuve yëpp fi ñuy jëndee diw ñoom di diw. Waaw.
Ba ci Maam Ndiaye mi nga xamante ni dugaloon nañ Dafa baax.
Non, tudduma tur de. Tudduma tur de, yaay tudd turam.
Waaw.
Mais dama ne su fekkante ne dañoo bëgg a dem ci loolu laa wax de. Man Jimbori fii ak weer bu fekkee arrêté wuñu yooyu noonu.
Arrêté wul attaque yi mu lay def.
Non, xaw ma de, xaw ma day attaqué, xaw ma day say. Kooku day xëy di say. Attaqué wu ma, noonu la mel. Xam nga lu ma la wax. Am na ñoo xam ne bu ñu xëyee te waxuñu duñu am lu leen gënal. Wax la ñuy ndekkee. Yaa ngi dégg? Mais man ma wax la benn affaire. Suñ ko arrêté wul, man Jimbori maa la ko wax. Jàppal li ma la wax bu baax. Fii ak weer boo ñëwee dinaa la bitik tel France. Ba pare indil la li ñuy jënd. Xam nga foofu boo jëndee dañ koy def rosi. Rosi yeeg yëpp laa lay indil.
D'accord.
France diw yu baax yi fa lañ koy jaayee. Ñoom si la ñuy diwu ba baax. Influencé leen ngeen ñëw. Yéen jigéen ñi dama leen yërëm. Sëriñ si ak diw jaaykatu xeesal yaa ngi li yéen a ngi leen di bëgg a rey. Jigéenu Sénégal, sëriñ yi nekk si internet yi ak xeesalkat yi ñu ngi bëgg a rey jigéenu Sénégal yi.
Ñëpp bëgg a rafet.
Waaw, ba pare sëriñ bi tamit day toog mel ni apprenti Yàlla di fen rek. Kàcci rek. Dara xamuñu ko, dara. Dara tous.
D'accord.
Ko imagineel yow nga kaalawu gaayen mel ni yow da ngay fanaanoog Yàlla te yaa ëpp problème ñëpp. Yow dëkk bi ñaata problème moo fi nekk?
Bari nañu.
Mënuñu ko régler. Koo gis mu génn ne la yor naa jinne, koo gis mu ne yor naa jinne. Jinne yi def boo demoon di wut jinne doo am jinne. Ñi ne am na jinne yi, ñi ne am nañ jinne ñëpp. Bu ñu amee jinne luy des ci jinne, jinne yi jeex nañ di.
Tàkk.
Te xoola jinne yi ngay gis nii, jinne yi bu yomal xiyaamee nit ñi dañuy taxaw, jinne yi wër leen ñaari yoon, malaaka yi wër jinne yi ñaari yoon, jinne yi ñoo ëpp nit ñi. Mais imaginez dëkk boo xam ne nii sa waay nit ñi dañoo ñëw changer dëkk bi. Xoola am na ñoo xam ne da ngay teg ni sa apprenti Yàlla lañ bokk. Di kàcc di fen kàcc fen. Non, dëkk bi da ngay waaru. Xees dolli ci xeesalkat yi. Moo tax gisal léegi bu sedd bi ñëwee sax kenn mbubu yu diis yi ñu koy jaay ñëpp a lambale.
Dëgg la.
Parce que tey fen yi day tàngal xeesalkat yi ñu leen di jox xam nga poson bu bon lañ koy booleel.
Piling yi.
Moytu leen xeesal yi. Moytu leen ko.
C'est important.
Moytu leen xeesal yi. Benn jigéen xoola jigéen ñi fu mu toll nii ñun amatuñ ay màgget yu jigéen. Màgget yu jigéen amatuñ ko. Bala ngaa màggat dee sa yax yi ñooy dem ba fënax nëb. Waxal rek koo fi gis mi ngi jàmbat ay tànk di jooy du dara, xeesal bi mooy fënaxal sa yax yi.
Tànk yi teel a
Yàq sa waay ñoo koo fi gis tànk yi bañ na.
Ki ngay attaqué nii.
Non, xoola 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 yow yaa koy attaqué, man attaqué wu ma ko de.
Jaaykatu diw
Yaa koy attaqué, jaaykatu diw yi.
Seen attaqué parce que gis nañu ko mel ni sëñ Bada ci moom la faree te yaa ngi koy attaqué te xam naa ni du yaa.
Yee yow dama lay wax benn affaire. Sëñ Bada góoru watal ban la.
Du sëriñ sax. 1 million 500 jàmbur la lekk, ñu nox ko ci kaso bi.
Mara du peuple.
Mara kooku di saay-saay di peuple, nga naan Mara di peuple. 1 million 500 jàmbur la lekk, am ku ko yeew yi génnee ko kaso mu génn. Yaa ngi dégg? Yeew yi ko, ki ko yeew yi moo ko moom, daa am borom fu mu toll nii. Parce que boo yore, boo xullee ba yeew sa bopp, ku la yeew yi moo la moom. Yaa ngi dégg? Bu ñëwee di xeexal kooku, sëñ Bada, moo wax la benn affaire: bu dul woon audio jàmbur yi muy teg, sëñ Bada lal la? Du dara. Yéen a ko daraal, waxal rek.
Mais influenceur la léegi de bu mag.
Non, yéen xàmmeewu leen influenceur. Influenceur boo xam ne ni yow jigéen bu jóg nga toroxal ko. Waxal di teg ay audio jàmbur, te ci jigéen lañ gën a aay ñoom. Est-ce que xam nga benn sëru jigéen mooy ëmb 100 tuba yu góor?
Lu leer.
Gis nga sa benn sër boo ko indi woon fii, man aale kii yëpp mun ngaa ëmb suñu yére yi. Loolu tegtal la bu la Yàlla di jox ne la ku la gën a yërëm jigéen, gën la koo suturaal, moo lay ëpp mucc, moo lay gën dee.
Lu leer.
Xoola bëgg buzz. Man de bu ma demoon ba yow toog si internet di teg audio jàmbur moo ci des, ma bàyyi. Man damaa teg audio jàmbur.
Déedéet.
Ñoom ñii di ma fontoo daaw, man maay nit ki ñu gën a déglu ci Sénégal. Da nga ko fàtte. Biñ tegee affaire bi, maay deuxième personne bi ki ñuy gën a déglu. Est-ce que da nga ma gis may saaga? Ñoom kenn dégluwu leen. Lu tax trophée boobu joxuñu leen ko? Man ñu jox ma ko, yow nga may song naan ma maam benn bañ, yaa ma xamul. Wala nga xam ma di tay taylu, wala nga bañ sama grade.
Dëgg la.
Waxal.
Xam la mel ni ku la xamul.
Déggoo ma, xoola lii nii, lii nii, lii nii. Ginnaaw Yàllaa yonent bi mu wéyee ba pare, ni Waly Seck nekkee bàyyi waykat yi, noonu laa nekkee bàyyi waxkat yi. Wax maa wax, da nga koy jàng. Ñun théâtre lañ jaar. Man produit théâtre laa, ci théâtre laa génnee. Ñu formé ma si ay école, ma génn ci théâtre bi. May jouer aw ma sikkim ba ni may amee sikkim. Wax ji dama ko jàngat, ñu jàngal ma ko. Ma demaat ar ko nekk fa si ñoom Leyti Faalu woo, grand Yamar Maane woo, xam nga naka ma jaaga ñëpp, ma rompe loolu ñëw. Yow nga naa ma yaa ma daa wax.
Moo tax mu xasee la ko ne théâtre kat nga boo xamante ni tekki.
Waaye do yee, xoola ñun wax a ñuy dundal dañuy, waaye moom day wax ba xutu xataam ne xaa du xam lu muy wax. Xam nga lu ma la wax? Xam nga tey boo demee jël sa maam ne moo xeeru ngor gi ñoo bokk, xam nga ba pare xamoo xeer bi nu mu tudd, yooyu noonu ay waxu dof la quoi.
Am na solo.
Yaa ngi dégg? Man daal bu ma sañoon nii, ay sëñ Bada yii nii nga xam ni sëñ Bada moom, xam nga kaña bëccëg, xam nga ko?
Kaña bëccëg mooy.
Non, boo bëggee natt sëñ Bada, natt ko ci kaña bëccëg. Soo dóoree mu dee, soo dóorul keneen dina ko dóor mu dee. Na continuer rek di teg audio jàmbur yi.
Yoon bi mu génnee baaxul.
Waaye déedéet, non, moom mooy seen xeexkat. Boo ko joxee tuuti rek mu lekk. Ayca, man kenn du ma fay dërëm. Ku ma mas a fay na génn ni fay naa Jimbori yi.
Kenn fayu ko de, parce que kenn mënu koo fay, moom loolu la wax.
Kenn fay ko. Sëñ Bada bu ñu ko fay, lan lañ koy doyee? Vie privée jàmbur yi lan la? Waxal. Dañ koy fay muy wax. Yaa ngi dégg? Moo topp xeesalkat boobu di dawal bësam. May wax mu naan ma man maa lay faj, sa wax bëri na. Le mara di peuple. Man na ko yow ngi la saay-saay di peuple, mu naan la mara di peuple.
Jërëjëf Jimbori.
Kii dafa dof xanaa.
Deuxième partie bi.
Mu yéen ñoo ñëpp suñuy wax si man bëgg buzz, bëgg buzz.
Waaw, sëñ Bada nag am na buzz léegi de.
Barki Seexu Tijaani, man duma moroomu ñooñu. Déggoo ma de, man joué naa fii lu nekk. Man théâtre kat laa. Lu dëgg, ñun ñoo daan joué, woykat yi di gis li ñuy joué di ci fenk way.
Waaw.
Liñ daan def di ko bind muy am fin. Bu ñu ñëwee ci yéen, boo questionné, ñun dañ ciy bind scénario. Demal nga xoole, xoola ñi ngay jël nii yëpp, seen vidéo yi ay AGT la. Man sama vidéo du AGT. Bu ma la defal 100 at, boo ko dégloo dégg ci njëriñ. Ñii dañuy dara.
C'est important.
Bu dul woon réseaux sociaux, ñooñu duñ doon tus.
Dëgg la.
Ak kooku noonu di jël nit ñi di leen tuub ñu koy waxal. Yaa ngi dégg?
Application.
Jéem.
Ay, ñu avancé ci deuxième partie bi, ñëw ci li nga xamante ne dina soxal Sénégalais yu bëri, muy actualité politique, troisième mandat bi nga xamante ne askanu Sénégal jamono ji ñu ngi ciy coow, ñu pousse élection yi, dàq ko ba le 15 décembre. En tant que sénégalais, ban gis-gis nga am tey ci élection yi nga xamante ni dàq nañ ko ba?
Non, xam nga man élection yi, waa réew mi dafa am fulla boo xam ni moom la ñu waroon taxawee te taxawuñ ko.
Mooy lan?
Réew mi bëgg nañ changement, bëgg nañ changement.
Waaw.
Mais Xamuñu nu ñuy changer.
Ma bëgg a wax foofu.
Non, parce que xam nga lan laa lay wax. Yéen boo leen amee problème di jëli néew yi pour ñuy régler seen problème.
Ay néew.
Waaye bu problème amee du kasetu maam Abdou Aziz Dabaax ngeen teg.
Yu yàgg ya.
Jëli kasetu sëñ Abdou Laat, fàttaliku lépp di ko fàttali, ñime woo wax sa wax yow.
Dëkk bi neex.
Doo génn ne ko lii la. Ngay teg ay kaset di yambar yambarlu. Mel ni waa ji moom dëkk bi da ko doon si papaam. Dama ne xoola ma wax la benn affaire. Actuellement ni président moo fi bàyyi boppam. Affaire bi mat na. Ba pare tey ma wax la benn affaire. Tey xoola yow, tey constitution bi bu ko président bi bàyyi woon fi mu nekk def li mu wax, est-ce que coow dina am?
Déedéet.
Barki démb nee ngeen da ngeen di def dialogue. Ñu ne dañuy defaat dialogue. Du noonu. Est-ce que xam nga dialogue bi lan la waroon doon?
Mooy lan?
Wàcce kaamil ñi dee. Moom mu jiite ko. Loo leen di waxtaan ñi dee nag lan ngeen di wax? Ba pare ñoom ñooñu di waxtaan kenn deelewu ci. Kan wax ma ku ci doomam dee. Réew boo ko jiitee nag xam nga nan la ñuy xamee njiit dëgg dëgg dëgg. Mën nañ la mun nga jiitu nit ñi rek te doo nekk njiit. Parce que léeg-léeg ñu xool benn jimboori xam ne moo fi tane ci faatee ne ko ñu moo doxalal waay. Yaa ngi dégg? Loolu day am. Ba pare yéen seen problème yi li leen ko yóbbee mooy ku mer ngeen ni mooy waaja. Ku mer.
Ku mer ngemb.
Waaw, ku mer rek ngeen ngemb ko. Moo tax mer ngemb nii rek ngeen di demee. Ma wax la benn affaire, dama ni tey jii ma wax la benn affaire. Ñun ñii bu ñu dëkkee réew mi ma jiite ko. Bu fekkante ni jiite nga réew te doomu nit dee, doomu kenn bu deeyee dafa war a mel ni sa dooma dee yow.
Ci yoon.
Noonu la njiit di mel. Am na wala amul? Mais doomu nit bu dee nit dafa dee mu mel ni dee, xanaa am loo élection yi boo leen ko defoon sax yéen di ngeen am problème. Yéen problème bu gën a ngan ngeen am te bàyyiwu leen ko xel.
Mooy lan?
Mais bala ngeen a dem élection doo leen lijjanti ñi dee ku leen rey. Ñi ñu rayal ngeen lijjanti leen ne leen ñii ñoo leen rayal.
Mais loolu opposant yi ñu ngi ci doon def jéego.
Waaye dooma may nga naan ma ay ana opposant yi fii. Wan ma opposant.
Ousmane Sonko fi nekkoon.
Non, Ousmane Sonko bokkatul, yéen a ngi ko yóbbu ci kaso bi. Mu Ousmane moom da ngeen ko saraxe. Mu dem toogal leen ne Ousmane yéen ak Ousmane te neewoon ne leen pare ngeen, ngeen ne waaw. Ndekete parewu leen ngeen war ko. Ousmane dem na toog. Léegi Ousmane la doon ragal, ñu ne ko da ngay bëreek Ousmane, mu ragal Ousmane. Ousmane yabal suqam, mu ragal suq Ousmane. Kii kan lay bëreel?
Dàq élection yi.
Non, jël leen ya na bëreek Yàlla boo kon. Waxal rek. Xoola man xama lan laa na ma gis. Kan la sama bët di tege ci Macky Sall moom ak président bu bees bi ñu partagé mu dem. Loolu nañ namm loolu ñun. Ba pare gis nga askan buñ dee génn pour def dara, ñoom ñëpp dañoo war a def ci seen bo xel ne ba pare askan ma wax la dara lan moo koy régler. Xanaa am loo constitution bi buñ ko doon bindaat laaj ma man xam nga nan laa koy defee. Dama naan nañ ubbi benn compte comme kii moo xew. Képp kuy sénégalais nga wax foofu sa xalaat ñu bindaat ko. Te boo leen koy bindaat war ngeen ko bindee bindin boo xam ne da ngeen di fexe ba président bii di ñëw justice li nekk ci moom ci justice ñu nangu ko ci loxoom. Fekk defu leen ko ku ñëw da ngeen di am jafe-jafe. Mais dama lay wax ne la xoole réew mi fii mu toll, est-ce que xam nga réew mi kumba am député ak kumba amul député ñoo koy doxal ni? Parce que bërki démb député yi xaw ma naka wallu lañ jël dolli ko ci député APR rendi askan wi.
Dëgg la.
Ba pare député yi du ñu député. Député boo xam ne da ngay dem di jaay sa askan pour say propre affaire, mais yow doo député. Barki démb député taxaw na fii ne ñun da diw dañ ko xeexal ba toll 2024, bu ñu bàyyee jàllul kon li ñu xeex yëpp dañ koy perte. Kon yéen réew mi da ngeen ko jàppee comme poker. Waxal. Ñun courant bu coupé bi ñun dañ koy dund. Ñoom duñu fay courant. Dëkk la boo xam ni ñi ko jiite ñëpp duñu fay impôt, duñu fay ndàmpaay. Koo si dugg këram 100 frigo ngay tàkk, 100 clim. Man dugg dem naa fi koo xam ne nii këram si nguur la bokk, clim bi dañ koy bàyyi bëccëg sax muy tàkk, ubbi bunt bi. Waxal, kooku fayul ndàmpaay. Léegi ñun nag la ñuy fay loolu lépp. Suñu doom yi fayum njàng ni mu seeree, xool ko rek. Boo bëggee fayal sa doom bu nekk 40 000 francs, yow nga bu dee Yàlla dénku la kër, yaa ngi dégg, nga luye kër boole loolu lépp ak jox sa jabar, jox sa bopp. Hôpital moom ay kër ngeen am, hôpital fajukaay yoru leen ko, dañuy defal nit rek pour xaar mawti jël si la. Yaa ngi dégg, Kese dara xamuñu ko. Ni ñu si bari li leen boole mooy boo funtool ni yow mii boo ñawlu woon sa blouse bu weex, jëndal weeri docteur di xool xool docteur docteur nga. Dara dolli toor lañ, dara xamuñu ko. Moo technicien yi fi nekk am nga technicien yi ngeen am ni ak docteur yi ñoo yam. Technicien dafa am ak teg di xool, teg di xool, day teg rek di xool.
Mooy kii def action rek.
Moo Déedéet, day lëñ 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 lëñ, da koy def opéré pël ba rek, day xotti xotti lëñ lëñ lëñ, ne ana ku ànd ak kii, mu ne ko ñëwal jël dee na.
bàyyi nii rek large.
Yaa ngi dégg? Dama lay wax loolu, xoola ñii li leen tax a jóg ak réew mi. Est-ce que xam nga Afrique fii dañoo war a waxtaanaat? Lii du non, yow tamit nii ñuy demee ak ni réew wala demee du benn. Côte d'Ivoire bii ngay gis xeex na fi ñaari xeex da Côte d'Ivoire xeex na fi ba ñuy lakk néew yi. Tey moo la raw ci budget, moo la raw ci lépp. Yéen ngeen ne fi dugal ay nit ñoo xam ne 1960 ba léegi ñuy kosu di làkk français, musuñ munuñu defar kirdan. Xoola, génneel ma benn politicien bu daaj table marché amul, bu daaj taabal amul. Dara dañuy ñëw, ñun ñoo jël suñuy moyen jox leen, ñu ñëw fii di def ay nangam nangam. Wax dëgg Yàlla.
Kon dialogue bi nga xamante ni ñu ngi koy woote jamono ji, jàpp nga ni du solution? Lan mooy solution?
Non, man bu ma sañoon dialogoon nañ te jariñuñ ñu dara. Bu ñu dialogue waatee tamit, dialogue bi seen biir la. Xoola, ñoom dañoo woote pour juboo seen biir, mais woote wuñ pour askan bi lu leen arrangé.
Jàppoo ni pour mën a arranger yenn jafe-jafe yi nga xamante ni jot na fi am?
Déedéet, askan bi laa bëgg ñu dimbali ñu ngir Yàlla ak yonente bi, ñu seet benn kilifa bu juboole gendarmerie ak police ak askan bi. Xanaa am la askan bi mooy gendarmerie, police, militaire ak civil. Xoola, imagineel gendarme mu taxaw, benn waay wiiri rek natt birig dóor ko si bopp gendarme bi. Te tey boo jëndee sa caméra yi yor ko, nangu koo doxantoo si mbedd mi, gendarmerie moo la garanti ak police. Ñooñu ngay dóor birig. Ñooñu tamit bu ñu yoree fetal xool askan bi rek wàcc ko sa kaw mu dem. Dañoo war a bàyyi xel ni am nañ jarbaat, am nañ mag, am nañ yaay, am nañ nangam. Yow tamit nga bàyyi xel ni boo amul, boo nekkul gendarme, am nga doomu gendarme, wala am nga magi gendarme, wala am nga jarbaatu gendarme, wala am nga dëkkandoo gendarme. Mais bu ñu demee ba askan beeg ñooñu di xeex, nañu wut kuñ jubóole te ñu lijjanti ñii. Moo gën. Kuñ jubóole de laa bëgg, ku jubóole booy yi génn noonu. Ba pare gendarme bi, yow yaa ko yendal ci tali bi, noppal ko comme kee noppalu ko. Ba pare yi ñii jàpp oto jàmbur yi di lakk, ki ñu meree mu nga tëdd fu nooy ak njabootam, lakkoo otoom. Boo lakkee ci oto ñi nga xam ne ci citoyen yi, mais yow li ngay xeex, est-ce que dina faju? Waxa rek askan bi bu ñu amee fulla, benn joow lay doon. Loolu mbër moomu naan ko benn joow laa koy def. Mooy ñu xam li ñu bëgg te bañ a toj, bañ a yàq, génn taxaw ne la diw ñoo la faloon, falatuñ la, mu jeex. Mais tey bu ñu téyee circulation bi, téye nangam ak nangam ak nangam, da ngay gis sax léeg-léeg bu ñu téyee dëkk bi, ku war a def salon doo dem, ku war a football du football yi, ku war a liggéey du liggéey, taximan bi du dawal, ñun ñëpp ñu tëdd. Te ñoom ay milliards yi milliards lañ yor, ñi ngi lekk lu neex, ñun ñuy lekk lu naqari tamit mënul nekk.
C'est important.
Xam nga.
Ngir jaaree fa tàggatoo, muy question bu mujj, gëm nga ñi nga xamante ni dañuy wax ni décembre bi ñu dëgmal sax du tax élection am ci réew bu Sénégal, ndax ki nga xam ne moo ñu jiite pareegul ngir bàyyi réew mi?
Non, élection dina am. Wax dëgg Yàlla, élection dina am. Élection moom dina am. Actuellement nii ma wax la dara, boo moytul président bi da koy delloo ni mu waroon a mel, bàyyi ay ñoom Sonko, ñoom Karim, ñëpp da leen di bàyyi ñu bokk, parce que xam na ni fii mu jëm baaxul. Yaa ngi dégg? Waaw, fu mu toll nii xam nga dañ doon wax Sonko arrangé wu leen. Fu actuellement nii Sonko arrangé na leen ñoom. Del xool, man maa la ko.
Parce que moo laa jox na information que ni semaine bii di ñëw Sonko dina génn ak ñeneen ñi ñu.
Non, dama lay wax benn affaire. Xam nga bu fekkee njiitu réew moo génn ni Sonko dina génn, Sonko dina génn, loolu daf ma rusloo.
Ah bon?
Waaye déet, dafa mel ni benn nit moo toog, yoon am, yaay jekki-jekki rek dogalal yoon mu dem. Ndax yow yaay ki war a génn naan diw day génn ak yooyu, da nga koy bàyyee loi ne diw mooy génn tey, lii la, lii la, lii la, teg ko, parce que ñoom si loi lañ ko tegoon ba dugal ko fi mu dugg.
Dëgg la.
Xam nga ñu tegaat ko ci loi ba génnee ko fi mu kii, day tax askan bi tamit am da leen di gën a dalal. Ba pare Sénégal boo ko jiitee da ngaa war a xam ni genn wàllu Sénégal yi yëpp seen carte d'identité non signé moo ci nekk, jànguñu. Jànguñu. Léegi nag ku jàngul, boo xasee ba am loo def ci kanamam ba mu gis ko, loo loi boo mën a tari du ko dégg.
Dëgg la.
Gis loo loolu Ñoom gisoo liñ jàngoon ñëpp taril nañ ñu ko français nangam loi lii man damay dégg loi far waaw Waaw, lu ne ñu génne ko fu mu doon nit ñi déglootuñ loolu.
Article loi, article loi.
Nañ indi moral waxtaan président bi dem ñu changé président bu bees dëkk bi ñu dul fay ndàmpaay ñu fay ndàmpaay yi impôt yi ñu fay ko Seydina mu jëmbaloo yi nga xam ne dañuy jóge yeneen réew di dugg fii mel ni kër kaña ñu limité leen régler loolu. Yaa ngi dégg ñenn ñi xam ne dañoo sàcc àllu réew mi ñu delloosi ko rek ñun ñëpp dund normal.
Jërëjëf Jimbori.
Wax dëgg Yàlla.
Merci beaucoup. Di la sant bu baax, di la jaajëfal ci woyofte bi nga xam ne ànd nga ko ak ñun ba tax ñu amal jotaay bi, di la remercier bu baax encore une fois.
Non, maa ngi lay Yow tam maa ngi lay remercier, di remercier borom salon bi.
Nga tàggatoo.
Xam nga bu baax moom tamit ndaw la, mi ngi toog di daan dooleem. Wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne dañoo dëkkee fii aussi wetu kër Waly Seck na ñëpp ñëw. Xam nga di may kabu. Xam nga ku lii sax jar na ñu fiy daar di may kay di salon lu ñoom ñëpp pour jox ko dara.
Waaye salon
Xam nga waaw wax dëgg Yàlla xale bu ndaw la ñëw di daan dooleem na ko nit ñi dimbale. Mais réewu Sénégal problème bi mooy mag ñi ñooy liggéey, xale yi tëdd. Mag ñi duñ nangoo retraité, moo tax seen paa yi 1960 ba tey ñoo nekk si nguur gi lànk. Am na paa yoo xam ne dañoo bëgg a jël ensemble bi def ko xabru, nanguñ bàyyi.
Jaajëf.
Waaw.
Merci beaucoup, di ko remercier ci woyofte bi nga xam ne ànd na ko ak ñun. Sant leen bu baax yéen ñuy teewlu ci Dakar Live ak Bprod. Di sant bu baax salon bi nga xamante ni mooy Pause Coupe, yaakaar naa di leen remercier nekk fii ci Ouest Foire, muy salon boo xamante ni yaakaar naa ni assistant yu baax ñoo fi nekk, accueil bi baax na macha Allah, nekk fii ci Nord Foire. Kon yéen itam ñu ngi leen di jaajëfal, jox leen rendez-vous beneen yoon ci beneen ndaje bu ñuy daje. Jaa ngeen jëf.
Serigne Cheikh Konté, ñëpp ràññee ko ci réew mi, muy le grand marabout traditionnel. Nga xam ni nag fajum cosaan yëfam la, réew mi dañ ko cee ràññee xam ko ci, muy faj nag di dimbali doomu aadama yi ci xam-xam bi ko Yàlla séddee. Nga xam ni Yàlla mooy maye, Yàlla daal di nag yëkkati xam-xam daal di koy may mu ci dimbali doomu aadama yi lu baree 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 bare ba réew mi yëpp xam ko. Feebar bu la jaaxal lu mu yàgg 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 yàgg, boo jëflanteeg moom feebar ba dana la bàyyi. Feebar bi ak lu ko mën a sabab dala koy dindil ba mu set wicc ci sa yaram. Li si xaar gi nag ay la muy gis, nga ñëw toog mu wax la sa démb, wax la sa tey, wax la sa ëllëg, jàppale la, digal la ay sarax, leeralal la sa yoon. Kenn du Serigne Cheikh Konté. Dina la jox ay cangat yu baax, dina la gunge, dina la ubbil sa wërsëg, dina la defal kaaraange, taxawu la. Woo leen ko, ma nga nekk HLM 1 ci numéro bii di 78 397 65 93. Mbokk yi, Serigne Cheikh Konté ngi noonu, dimbali jaam yi dong la fi nekk.